Waxtu yoo xam ne itam sëñ bi ci la daa jànglu xasida, waxtu yooyu itam mënees na koy dàkk, lu mel ne ginnaaw takkusaan ak lu mel ne ab yor-yor, wax nañ daana jànglu xasida ak gina wala boog ginnaaw timis it am nañu ko wax, lu mel ne sëñ seetlu moom ginnaaw timis daana jànglu xasida. Waxtu yooyu nga xam ne sëñ bi daana jànglu xasida mat nay kii, te di ci yéene itam ak tërbiya wu itam, ndax xasida di tërbiya, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Te moytu itam taawil yi, masalan bari na sama classe gi bayit yoo xam ne dañ koy firi, te nañ koy firee léeg-léeg ñoom dañuy juum ci baat yi ñuy firee. Ñoo ngi doon waxtaan léegi bu ñu toogee ci biir ma kilifa yi, ma leen wax ne lu mel ne sëñ bi wax ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu Muhammad. Loolu ñu bari wax dañ jàpp ne maanaam malakani mooy jox na ma, te yaakaar li ñu ko jox mooy adduna, adduniya. Fekk adduniya foofu day amee maanaam fi dunya wa fil axirati, maanaam Yàlla jox na ko ci adduna ak ci alaxira, Yàlla jox na ko maa indahu, loolu mi mafool mi maa indahu lixtaarahu Muhammadu, la nga xam ne moom moo nekk fa suñu borom te yonente bi tànn ko, loolee la ko suñu borom jox, waaye du adduna si nga xam ne moom la ñuy xëccoo fii. Loolu it bayit yu mel noonu bari na lool yoo xam ni niñ koy firee maanaam bi day kii.